Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Takbir! Da ngeen a sonn. Jeex na ba noppi, dafa war a gën a yëngu. Takbir! Takbir! Ñu dalal sëñ Babacar Mbuub mi nga xam ne moo jiite, mooy coordonnateur u Sàmm Jikko Yi. Xam naa sëñ Maxtaar moo may gën a placé ci présenté leen ko, wax leen coono yi nga xam ne dañ na ko ci liggéey bi, ndax moom ñoom ñoo ko ànd. Jërëjëf. Ah, jërëjëf Babacar. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ànd ak dal, ma jox sëñ Makhtar Sarr mu dugal ko, mu ñëw ci kàddu yi nga xam ne moom la war a yëkkati. Ñu may sëñ Makhtar mu
Babacar, jërëjëf, jërëjëf Babacar, jërëjëf. Waaye dégg ma dara, xam nga gën a xiir wala naaj bi dafa tàng, waaye na fii riir. Waaw. Jërëjëf Babacar, jërëjëf, jërëjëf coordinateur, jërëjëf. Waa kay, ki ñuy bëgg a jox lu ma 100 association yu manqué yi composé Ànd Sàmm Jikko Yi, moom moo koy coordonné. Kii nuy bëgg a jox mboolem kuréel yi nekk Sénégal ak pas-pasu diine yi nekk Sénégal, moom lañ ne doy nga nu pour wax ci sunu kàddu. Kii nuy bëgg a jox moo sacrifié boppam, wër 45 département Sénégal, di fanaan ci àll yi, di ci yendu, otom di paan ci yoon yi, ñu koy menacé, di ko bëgg a nger, mu lànk bañ, taxaw dëgër ba kenn amul dëgër. Yéen ñëpp xam ngeen ne Ànd Sàmm Jikko Yi jeeg bu jar la. Bu ñu amoon coordonnateur bu ñu mën a corrompre ba léegi kuréel bi jar na, waaye na sa xel dal, kii jiite góor la, ñu mën ko seede, garmi la, ñu mën ko seede, jullit la, ñu mën ko seede, sénégalais la, ñu mën ko seede. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Jaajëfal leen ko, waaye ñaanal leen ko, ndax mbir yi yombul nag. Te jug ne yaa ngi xeex franc-maçon. Ànd Sàmm Jikko Yi ñooy benn kuréel ci àdduna bu mos a taxaw ne mi ngi xeex franc-maçon ci àdduna bépp. Sénégal la mos a am, dëkku Alaaji Malick, dëkku Serigne Touba, dëkk Bu Kunta, dëkk Maam Limaamu, dëkk Baay Ñas. Ay sët, ay doom, ay taalibe ñoo taxaw ne ñu ngi xeex franc-maçon, ngóor jigéen. Fu ngeen ko dégg ci àdduna bi? Sénégal la siggi. Barki démb lañ wax ne jël nañ coupe d'Afrique. Bu ñu defee yitte jël noo coupe monde, coupe du monde, ndax dëkk bi fekk ñi ngi bañ lu bon di am lu baax. Ah, lu tax coupe bi ñëw te yàgg foofu ñëwul? Waaw, dañoo jóg di bañ lu bon. Ànd Sàmm Jikko Yi dajee fii na bëgguñu lu bon, moo tax coupe d'Afrique ñëw na, coupe bi ñëw na, te doon nañ ko yóotu. Bu ñu woowee di bañ lu bon, coupe du monde ak lu dul coupe du monde mën na ñëw. Kon Babacar Mbuub, jërëjëf. Ñu jox ko kàddu mu wax ci Ànd Sàmm Jikko Yi, incha Allahu taala. Ñu ñëw ci liste député yi balaa ñëw mottali jotaay bi liggéey. Sëñ Babacar, bismillah.
Asalaamualeykum mbokk yi. La woon woon ni na La woon wonni na. La woon wonni na. La woon wonni na. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi, waaye di jaajëfal la jeunesse sénégalaise. Gàcce ngalaama yéen jeunesse sénégalaise. Ñoo ngi nuyu suñu kilifa yi, ñoo ngi nuyu le clergé catholique ak mbooleem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal. Ñoo ngi nuyu le bois sacré ak mbooleem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal. Waaye ñoo ngi nuyu mbooleem njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir Sénégal, muy association islamique yi, muy kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Sénégal, naxante bi fi nekk moo war a jeex. Le 23 mai fii lañ daje woon, wax ni askan wi bëgguñu lu bon, ndax seen ndono seen ndono lu baax la. Ñu wax ni agenda pro LGBT bi ñuy doxal benn pàcc la, benn ci gis-gis bi nga xam ni dafa am ay nit yu jóg ci àdduna bi, am une vision globaliste, jàpp ni ñoom ñoo am xam-xam, ñoom ñoo am dayo, ñoom ñoo am taxawaay, ba seen gis-gis yooyu ñëpp dañ koo war a nangu te topp ci. Ñu ni leen Sénégal moom du bokk ci loolu. Sénégal du ci bokk tey, ndax Sénégal bokku ci woon démb, te Sénégal du ci mos a bokk. Agenda bi ñuy wax, nit ñi nañu déglu bu baax. Ñun agenda la ñuy wax boo xam ne ñoo ngi koy doxal ci turu askanu Sénégal. Est-ce que xam ngeen ni réew mi lu fi mën di dox, est-ce que xam ngeen ni ci seen tur ak sama tur lañ koy def? Est-ce que xam ngeen ni lépp lu ñuy def ci réew mii dafa mel ni askan wi lañ koy defal itam? Ndax principe gouvernement du peuple, pour le peuple et par le peuple. Kon ndeke lu ñu fiy def, lu mu mën a doon, képp ko toog ni sama yoon nekku ci, xamoo li xew. Man yéen, gàcce ngalaama la jeunesse sénégalaise, particulièrement ak jigéen ñu am jom, ñu am ngor, ñu am fulla ñii toog. Yéen jigéenu Sénégal, gàcce ngalaama. Seen taxawaay rafet na démb, seen taxawaay rafet na tey, te incha Allah seen taxawaay day wéy di rafet. Yéen xam ngeen ni du ngeen jur ay góor jigéen. Yéen juru leen góor jigéen. Ma ni yéen jigéenu Sénégal ëpp ngeen loolu. Yéen xamu leen ak góor jigéen, juru leen góor jigéen, yaru leen ak góor jigéen. Kon ñi am xalaat boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon. Ñi am gis-gis boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon. Ma ni ñi am yitte jooju ak yéene jooju nañ ko delloo fa mu jóge woon. Dañuy wax question de droit, mais droit, finalement droit mooy lan? Et puis droit selon qui? Wala ñun dañoo doon ay nit ñoo xam ni dañuy toog rek pour consommer. Ay nit toog ca àll ba ñëw ni ñu daal ak ak yelleef mooy lii, ak ak yelleef.
Yow mi koy wax, am na noo ko gisee, noo ko déggee, waaye ñun Sénégal it am na nuñ ko gisee, am na nuñ ko déggee. La France est souvent citée comme étant un pays de liberté. Te pourtant bu ma fa demoon ni damaa bëgg ñaari soxna, ñun la tere nañ ma. Ana man sama àq ak yelleef? Ana samay droit? Kon bu ñuy wax ay droits inaliénables de l'homme, nañu xam ni ba ñu koy tënk, ma ni chers Sénégalais, chers Africains, booba boole wu ñu ci. Est-ce que da ngeen a fàtte ni 1948 bi ñuy def la Déclaration universelle des droits de l'homme, booba xaw ma fan de, waaye suñu réew yi ñun ñoo ngi ci kilifteefu tubaab, boole wuñ ñu ci, ndax ba ñuy wax homme, nit mën naa doon ku nekk, waaye nit ñi ñuul ñi bokkuñu ci. Kon lan moo waral ñu bëgg ñoo ñëw imposer ñu un agenda boo xam ni ñun bokku ñoom gis-gis boobu? Léegi monsieur le ministre mi ngi may déy ni ma, mais au nom de la diversité culturelle, mais kenn ku ci nekk am nga sa démb, kenn ku ci nekk am nga sa aada, kenn ku ci nekk am nga say valeur. Mais lan moo waral ñu jàpp ni ñoom seeni xalaat ay xalaat yu universel la, seeni valeur valeur yu universel la, seen gis-gis gis-gis bu universel la? Ci fan la tege? Ci fan la tege? Réew mii kenn du ko delloo ci buumu njaam, du am mukk. La woon wonni na, la woon wonni na, la woon wonni na. Kon agenda bi nga xam ni ba ngeen seetloo ba Ànd Sàmm Jikko Yi jógee ba léegi, amul ci Sénégal gi ku mas a taxaw ni agenda bi amul, amul. Moom kañ ku ñuy wax da nga naan ñu sa weer yu dëng yi mbaa sa dàll wu nangam bi, waaye kenn ku mën a contester agenda bi amul. Kon agenda bi existé na, waaye bi mu existé it dafa dem ba Sénégal nangu ko di ko doxal depuis 2016. Dugal nañ ko sunu constitution. Est-ce que xam ngeen ni mi ngi ci constitution bu Sénégal? Ma ni mi ngi ci constitution bu Sénégal. Danaa ko expliquer, faram fàcce ko. Dafa am benn journaliste laaj ma ni ma non, alinéa 3 bu article 319 bu code pénal dafa wax acte contre nature. Léegi jàpp leen ni acte contre nature bi ñu koy jël ci 1966, bu 12 février 1966, boobu acte contre nature góor jigéen ci la bokkoon. Waaye bi ñu demee ba 17 mai 1990, ci jotaay boo xam ni 43 réew ñoo ko séq, te Sénégal bokkoon na ci 40 réew ak ñett yooyu, ñoo wax ni ngóor jigéen bokkatul ci acte contre nature. Loolu Sénégal bokk na ci ñi ko wax. Te xam ngeen loolu nan la demee par rapport ak suñu loi bi? Mi ngi mel ni ñu ni tey jotaay dafa am, benn sees moo fi nekk, benn toogukaay, waaye préfet dana ñëw, gouverneur dana ñëw, président dana ñëw, te benn toogoo fa nekk. Sous-préfet dana ñëw, ndax sous-préfet dana toog? Ndax sous-préfet dana toog? Lan moo tax du toog? Kon luy mooy sew-sew bu ñu jàpp ni askan wi dañuy nelaw, mooy loi bi ma wax, loi ordinaire. Loi ordinaire, loi ordinaire, loi organique moo ko tiim, mooy kilifaam. Loi organique, loi constitutionnelle moo ko tiim, ma nga ca kawam. Te mboole seen loi yooyu yëpp am na lu ñuy wax loi supranationale, moo tiim mboolem lu ñu voté ci Sénégal. Te lii may wax nii loi supranationale. Constitution bu Sénégal dafa wax nii: les traités et conventions régulièrement signés et ratifiés ont, dès leur publication, une autorité supérieure, supérieure, supérieure à celle des lois. Kon lu Sénégal dégganteeti ca bitim réew, Moo tiim loi yi fekkoon ci biir réew mi, bu fekkee jaarale nañ ko ci procédure bi te ñañ ko séqal tamit doxal. Kon loolu moo leen di wax ni li ma njëkkoon a wax ci sama kàddu, naxante bi dafa doy. Dañuy gëmloo ni ñun ñoo moom réew mi, waaye moomuñu ko. Suñu falatee suñuy député ba ñu dem Assemblée nationale voté une loi, ñu sàkk ab délégation, jël ministère de la Justice, ministère des Affaires étrangères, la Direction des droits de l'homme du Sénégal, des ay membres ci cabinet bu président de la République ak ñeneen ñoo xam ne danañ bokk ci gouvernement bi. Bu ñu demee ba diisoo akub tubaab, lañu xaatim moo tiim li suñuy loi voté woon, li suñuy député voté woon. Kon léegi ana ñun sunu moomeel? Yéen jeunesse bi laay wax, ana sunu moomeel? Kon nekkete ay nax moo nekk ci réew mi, te naxaate yooyu dafa war a jeex. Naxaate yi yemul ci lii. Mboole seen li ñuy dégg lépp, xam nañ ni Sénégal majoritairement ay croyants rek ñoo fi dëkk, musulmans et chrétiens. Mboole seen ñoom ñëpp ñoo bañ lii, ñoo bañ lu bon lii. Waaye xam ngeen Sénégal, seetaan mi fi am, la jeunesse sénégalaise am ngeen une responsabilité historique, historique ci tinki buum yi nga xam ni lanu njoñe askanu Sénégal. Mboole seen jullit yi ak catholique yi nekk ci réew mi, amul kenn ku ci sa diine nangu ni njaaloo baax amul. Et pourtant ci turu askanu Sénégal la ñu mayee nii ak li Sénégal di représenté ak li fi nekk ci diine, muy jàngu bi, muy diine l'islam, ñu ni Yàlla de nee na njaaloo baaxul, bu leen ko jege. Ñu daal ni kon dañuy jël benn principe ci turu askan bi: képp ku toog fii ci nga bokk, ku fi toogul ci nga bokk, képp ku am carte d'identité nationale ci nga bokk. Moo tax combat bi ñuy mënee, nit ñi sax dañ ko xamul. Ma ni ku am carte d'identité nationale ci nga bokk, ku am certificat de nationalité ci nga bokk, ku am wenn këyit mu lay wane ni Sénégal, doomu Sénégal nga, ci nga bokk. Ñuy kon ci turu askanu Sénégal, yow Yàlla, sa ndigal loolu delloo nañ la ko. Yow Yàlla, sa ndigal loolu delloo nañu la ko. May nañu sañ-sañ jigéen ju ko man, ju ko bëgg, kaay nga jaay sa bopp, ñu defal la këyit wi nga téye. Te seetaan dong moo tax lii am. Ba jigéen ji tey sañ naa dem jaay boppam nangami yoon bis bu nekk, bu ko neexee yor carte woowu ko askan wi jox, mu jaay boppam. Xam ngeen nu muy neexale askan wi? Bu at mi deewee, bu at mi jeexee, bu at mi matee, danaan njaaloo naa benn nangam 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 ba x fois, kon yoreel naa askanu Sénégal x franc multiplié par x fois yooyu, dem verser ko trésor public, day fay lépp ko. Alal jooju kenn ku ne fii ku ci mucc amul. Danañ ko def ci Sénégalais yi, fay ci bor, delloo ko ci biir Sénégalais yi. Te am na borom xam-xam bu mag bu waxoon ni ku lekk lu xaram def lu xaram, ku lekk lu ñu sib def lu ñu sib, ku lekk lu dagan def lu dagan. Ma ni lii bokk na ci caaxaan yi nekk ci réew mii, te la jeunesse actuellement est consciente de ces enjeux. La jeunesse jóg nañ taxaw tem. Ku yaakaar ni réew mii naxe ak layam layam yi dafa nekkoon day wéy, ma ni nax ba sa bopp. La woon woon ni na, la woon woon ni na, la woon woon ni na. Gis ngeen alal jooju, bu ñu ko defee ba noppi, yamuñu ci. Xam ngeen ni carte yi dafa araam, ñëpp ko xam. Waaye est-ce que xam ngeen ni am nañ tool boo xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk te carte lañ koy def? La loterie nationale sénégalaise, LONASE, appartient à l'ensemble du peuple sénégalais. D'ailleurs, appartient à la nation tout entière. Ña nekk ca bàmmeel yi ci lañ bokk, Ñii dund tey ci lañ bokk, ñii xal na ñëw ëllëg ci lañ bokk. Kon gis ngeen galgal bi ñuy def, ko ci nekk toog yaakaar ni dara xewul, te fekk na am na lu xew. Dama ne caaxaan yi nekk ci réew mii dafa doy. Ginnaaw askan wi ñoo moom tey, nañu fexe ba doxal li askan wi bëgg. Dama ni tey ñun bu ndaje woon fii, kenn nit dong taxaw fi, du tere li ñu bëgg a wax danañ ko wax, parce que c'est consacré par la constitution sénégalaise. Rawatina ba nga xamante ni kilifa yi ci réew mi yëpp am na ci, rawatina ba nga xamante ni li yokk yaakaar di ko dëgëral, te combat boo ko gis xam ni loolu combat boobu ca kanam la jëm, muy jigéen ñii ak ndaw ñii. Kon ñoom nañ xam ni loterie nationale sénégalaise muy doon loo xam ni Kon ñu xam ni dama ni ndax ñi fi nekkoon moom wàññi na LONASE dana dajale ay centaines de millions, voire des milliards at mu nekk ci lu Yàlla araamal, ñu jël ko delloo ci biir askan wi, ñu koy lekk ba noppi, ñëpp jàpp ni jàmm rek a xew ci réew mi. Jii jàmm, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam ngeen dafa am loo xam ne borom xam-xam yi dañ koy wax te mu mën koo tudd, Alxuraan feddali ko, muy ñoom duñu denc di leen xeex ba bu ñu ko mënee ngeen génn ci seen pas-pas. Gis ngeen maslaa bi ni mu mujjee maasale la fi ne nit ñi dañuy ragal sax di assumer ñu ay chrétien lañu wala ay jullit lañu. Au nom de quoi? D'une république boo xam ni jëlul en compte ñun suñuy aspiration, dégluwuñ ñu te it bàyyiwuñ ñu xel. Très souvent sax dafay mel ni mépris lañu am ci kanamu askan bi. La benn waay waxoon, nee na askanu Sénégal comme ay ginaar lañu rek, bu élection jógeetee rek da ngay ñëw jël sa dugub suñu réew rek, jàpp def la nga bëgg a def, daal di dem ak sa yoon. Ma ne ko la woon woon nii na, la woon woon nii na, la woon woon nii na, loolu jeex na, loolu jeex na fi, loolu saye boo ñu xam ni jeex na fi. Kon nañu xam ni combat bii dafa am ñaar yu taxaw ci suñu kanam. Ñi ñuy interpellé Ànd Sàmm Jikko Yi, xanaa ñoom ci ngóor jigéen rek la ñuy wax. Ndax xam ngeen ak toogu, damaa xamul nu ma koy waxee mu nit ñëpp comprendre, waaye nit bu bëggee toog fi muy toogee ak toogukaay, ak toogukaay du xam ngeen ko, du toogukaay xam ngeen ko. Wenn toogukaay mënta warandoo ñaari mbaam, wenn toogukaay mënta warandoo ñaari mbaam. Lii dafa jar, lii dafa jar. Kon faw ñu taxaw ci pour wax leen nañ arrêté agenda bii. Waaye yemuñu ci loolu de. Agenda bi ñu ngi koy dugal ci école bi, wane nañ ko fi léegi. Agenda bi suñu Assemblée nationale bokk na ci PGA, wax nañ ko fi léegi. Agenda bi même gouvernement bi décliné ko à travers la SNEC 2, muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre. Seen vision jëm ci 2026 soreetul, waaye agenda bi foo wëlbatiku, foo xool da nga koy daj. La waaja waxoon nag, ñun dañuy xaar ba yëf yi wasin, ñun xaaruñu ba wasin bi am, ndax xoddiku bala ngaa lakk la, xoddiku bala ngaa lakk la. Ñun duñu xaar ba ñuy nekk ci le fait accompli ñu koy constaté comme yii ma fi lim léegi nii. Dañuy jóg gàttandu ko ni lii bëgguñu ko ci réew mi. Kon nañu xam ni yéen askanu Sénégal wàcc ngeen, askanu Sénégal wàcc ngeen, ndax li ñu waroon a def lépp def nañu.
Combat bi askan wi approprié nañ ko, ànd ak ay mbokk yoo xam ni yell na ci ñu xam leen te tudd leen. Ñoom ñuy ay jàmbur, mooy député yoo xam ni bi ñu yëkkatee combat bi, ñoom la yoonu Sénégal may ni ñoom dong ñoo ko mën a porté. Muy honorable député Mamadou Lamine Diallo. Ana honorable Mamadou Lamine Diallo. Honorable député Aliou Souaré. Ana honorable. Honorable Cheikh Abiboulaye Dièye, Cheikh Bamba Dièye. Honorable Moustapha Mamba Guirassy. Ana honorable. Honorable député Mame Diarra Fam. Honorable député Aïssatou Sabara. Honorable député Cheikh Abdou Mbacké. Honorable député Sokhna Astou Mbacké. Honorable député Rokhaya Diouf. Honorable député Aminata Diaw. Honorable député Mamadou Diop Decroix. Honorable député Serigne Mansour Sy Djamil. Honorable député Abdoulaye Wilane. Li tax ñu lim leen, man na maa taxaw ci Abdoulaye Wilane woowu. Ñiy wax ni ñun dañuy politique, mais Abdoulaye Wilane mooy porte-parole bu Parti socialiste. Te xam ngeen ni Abdoulaye Wilane Benno Bokk Yaakaar la bokk. Te gis ngeen ni moom jël na responsabilité am ànd ak yéen. Kon ñun diaboliser wuñu kenn, politique wuñu, nekkuñu ci politique politicienne, waaye askan wi képp ku ànd ak ñun ñu joxoñ na ni ànd nga ak ñun. Kon jërë ngeen jëf honorable, jërë ngeen jëf honorable, jërë ngeen jëf honorable. Askan wi ñii ñoom ñoo nekk gàddu seen combat, xàmmee leen leen, ràññee leen leen, téye leen leen seen i tur te bàyyi leen xel. Su ko defee nag, fi may daanele sama kaddu, fi may daanele moom laa wax léegi. Nee naa askan wi yéen wàcc ngeen. Li yoon maye woon def nañ ko, jaar nañ ci yoon, ay député porté nañ ko, déposé nañ ko. Juróom-ñeenti nit, juróom-ñeenti nit décidé nañ ni ñoom ñoo tiim yoon, jalgati nañu yoon, ndax xeeb nañu suñu xalif généraux yi, xeeb nañu suñu amiir yi, xeeb nañu jàngu bi, xeeb nañu bois sacré bi, xeeb nañu une importante frange de la société civile, xeeb nañu ndaw ñi, xeeb nañu jigéen ñi, waaye xeeb nañ te doyadal askanu Sénégal. Juróom-ñeenti nit ñoo ko décidé. Jalgati nañu yoon ñetti yoon, jox seen bopp sañ-sañ boo xam ne yoon joxu leen ko. Alinéa 1 bu article 60 bu règlement intérieur dañ ko jalgati, ndax boo jotee proposition de loi, da nga koo war a yëgal assemblée mu constaté dépôt bi, nga bind ki nga xam ni moom moo la andiloon proposition de loi bi, xamal ko ni ko yëgle naa ko. Ba fii may wax ak yéen, defuñu ko. Alinéa 5 bi dafa wax ni amendement Ak proposition de loi bu député def, ñoo ngi koy sañ a gàntal ci kaw mu am incidence financière, maanaam day soxla xaalis ngir ñu mën koo doxal, wala mu gën a yokk li réew mi tegoo woon, wala boog mu am loo xam ne da ko ci tag. Yii may wax dara amu ci, ndax dañuy modifier disposition boo xam ne amoon na ba pare. Kon ñoom jàpp nañ ni seen jëmm ak seen taxawaay moo ëpp doole yoon. Askanu Sénégal amuñu solo, moo tax liñ leen yóbbuloon nag ñoom delloo nañu ko. Léegi nag lan mooy solution bi? Ana lan mooy solution léegi nii? Ñun réew mi duñu ko taal, réew mi duñu fi indi fitna. Kon ana lan mooy solution bi? Ana lan mooy solution? Mooy yéen département yi fi teew, tàmbalee ci département bi ñu taxaw muy département de Dakar, ba ca département bu Oussouye, ba ba may àgg Bakel, ba ba ngay dem Saraya, ba ba ngay dem Matam, bàyyiwuma benn département ak yi nekk ci diggante bi. Nga jaar Médina Yoro Foulah ba dem Vélingara, ba ba ngay jaar Tamba gi ñu doon tudd léegi. Dama ni yéen jël leen seeni responsabilité, ndax xam nga lan, yàgg nañ noo nax ci loo xam ne tegewul fenn, ndax ñàkk ñoo nawloo. Kon su ngeen delloo seet leen ci seen biir ay nit ñoo xam ne ñoom ak yéen yéen a bokk lenn li, ay nit ñoo xam ni duñu leen war mukk te xeebuñu leen, ay nit ñoo xam ni xam ngeen seen xam-xam ak seen taxawaay ak seen jikko yu rafet, ngeen fab leen teg leen ci assemblée bee ngir bu ngeen leen waxatee ñu dégg leen. Loolu responsabilité département yi la. Waxuma man nag ngeen jël ma, déedéet, dama ne dellu leen ci seeni département laa wax, ngeen wax ak seen askan, bàyyi yóbbante bi. Wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma te saafarawul, da ngay wokkal sa bopp. Wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma te saafarawul, da ngay wokkal sa bopp. Ma ni wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma, saafarawul, ma ni wokkal leen seen bopp. Wax ji lii kese la, réew mi ñëpp ko bokk. Xam nga dafa am nax yu ñu defoon, dem leen ci article 28 bu constitution bi. Réew mi kenn mënu koo jiite te jàngoo français. Mais lii c'est extrêmement grave. Maanaam réew mi jàpp nañ ni Alaaji Abdu mënu koo yor, réew mi jàpp nañ ni Cheikh al Islam mënu koo yor, réew mi jàpp nañ ni Sëñ Saliou Mbacké mënu koo yor, réew mi jàpp nañ ni famille Ndiéguène mënuñu koo yor, Léona Niassène, Thiénaba, Ndiassane, Layène, mboolem Médina Gounass ak mboolem ëttu diine yi nekkoon fii, famille Sëñ Abbas Sall ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jàpp nañ ni ñooñu fi nu jaar, ku fa jaar mënoo yor am réew. Moo tax ñu def ci disposition article 28 bi nii, kenn mënta doon candidat à la présidence de la République, ki nga xam ne yaay décidé, yor kàddu réew mi, yor alali réew mi, te jàngoo français, man koo wax, mën koo bind, ba noppi man koo lire. Savoir lire couramment, parler et écrire le français. Ma ne lii mooy boddi gi nekk ci réew mi, te loolu jeex na fi. Lu mu leen jaral dana nu ko jaral. Ma ni lu mu leen jaral dana nu ko jaral. La woon woon nii na. La woon woon nii na. La woon woon nii na. Askan wi, réew mu ngeen gis ci àdduna, fa mu toll tey jii, aw askanam ñoo ko melal noonu. Li ñuy wax indépendance, bañ ko amee ba tey, bañ ko amee ba tey, wala bañ waxee ni am nañ ko ba tey. Kon bañ waxee ni am nañ ko ba tey, waaw, nga jël kenn rek te la nga bëggoon lépp sottiwul. Waa léegi kon ndax jotul it ñu boole ci ñoñ daara? Ma ne ndax jotul it ñu boole ci jàngu bi? Ndax boo jotul nag ñu boole ci ñi nga xam ni jàng nañ te ñu yar leen ci diine? Wala ñooñu dañ leen di boddi rek, ñoom it ñu nangu ko? Dama ni jeunesse bi nañu taxaw te xam ni lii ñoom ñu defoon, loolu mënatul a jàll. Ñoo ngi sàkku nag solennellement, ñoo ngi wax waa Assemblée nationale, ñun ñooy askan wi, ñun ñooy askanu Sénégal. Ñun li ñu laaj mooy Li ñu yoon may rek la ñu laaj. Dañoo laaj ni nañu arrêté agenda bii, ndax assemblée ñoom la ñu sant ñuy contrôler l'action du gouvernement. Waaye dañ leen di ñaan, di ko ñaan solennellement le président de la République, ci réew mii réewum yoon la, bu mu jàpp ni kàddoom dafa tënk réew mi. Kon loi la ñu bëgg bu doxal mbir mii. Leneen li ci des mooy ñoo ngi sàkku itam askan wi nañ leen di déglu. Képp ku ñu dénk, waroo di xeeb sa askan ak nga koy cof, rawatina nga toog ñëpp di la xool, nga mel ni da nga leen di tëkku ak di leen wax man xuux. Ñun xuux dàquñu, ñun xuux dàquñu, lu dul xuux sax dàquñu. Ñun kenn duñu xupp, ñun kenn duñu xoqatal, ñun kenn duñu xëpp, ñun kenn duñu xupp, kenn duñu xëpp. Ñun rekk nañu démb tey soog a ñëw. Suñu kàddu gi yegg ak mu bañ a yegg lañu yemale. Kon nañ xam ne Sénégal nañu taxaw, Sénégal nañu taxaw, Sénégal nañu taxaw. Lawoon woon ni na. Kon ñu wax ni neuf députés yi nga xam ne ñoom ñoo arrêté agenda bi, ma lim ko, ma lim ko: Cheikh Tidiane Gadio, Ndeye Lucie Cissé, Daouda Dia, Aymérou Gningue, Moustapha Niass, Abdou Mbow, Ndeye Sira Ndiaye, Aïssatou Sow Diawara ak Alé Lo. Ñun nag ànd sàmm jikko yi, li ñu wax ci neuf yi mooy te loolu la ñu wax te foofu la ñu yem. Keneen ku wax leneen loola moo ko wax, waaye dama ni ñii dañoo jalgati yoon la ñu wax. Dañoo jox seen bopp sañ-sañ bu leen yoon joxul, dañoo xeeb askan wi. Kon nag ñoom ñii na ngeen leen xàmmee ba fépp fu ñu jëm ñun nañu jëm ca wet ga. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. La woon woon ni na, la woon woon ni na, la woon woon ni na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Waa ngeen toog ñu ñaan, ñu ngi leen koy ñaan, ñaan rek a ci def. Toog leen ñu ñaan. Drapeau bi, Abdou Karim ñëwal, ngeen taxaw nii ñu jël leen ñu lakkaale ko. Toog leen, ñaan nañ leen ko. Nañu toog ñu ñaan. Xitaamuhu miskun. Nañu toog ñu ñaan. Nañu taxaw nii wala ñu ñëw taxaw ñu ñaan.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.